Cafka yi daje, njaboot bi bëgg lu neex, añu mbooloo fi la dàkke. Ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye. Ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye. Njaboot bu fokkole, kadi moo leen di bégal, togg yu neex a neex mooy génne ci waañam. Ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye. Ay madam Ndoye borom kadi, madam Ndoye. Togg bu sell, madam Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ. Madam Ndoye borom kadi. Togg bu neex, madam Ndoye moom moo fi jaar, kadi mu mën ci waañ. Madam Ndoye borom kadi. Li baax ci yaram, madam Ndoye moom moo ko xam ngir bégal njabootam. Madam Ndoye borom kadi. Amul morom.
Coucou mes amours, gis naa retour yëpp par rapport ak live bu démb bi, kontaan naa si ñëpp, ça fait énormément plaisir. Bu leen wax dara nag, dinaa leen xal di gunge si seeni biir waañ. Tey nag, à la demande générale, ceeb bu weex bu am solo la ñuy togg. Ayca bismillah.
Pour togg suñu ceeb bu weex, dinañ soxla benn sompaat, benn batañse, benn nawe, jaxatu, supame, pataas, ñambi, kaani, 200 grammes bisaab bu weex, suñu kanja, netetu, 100 grammes dakar, 250 grammes tomate fraîche ak suñu laaj, soble ak suñu benn takku persil ak géej, yéet, 200 grammes gambas, huile kadi, épice kadi. Aywa, ñu tàmbali togg bi par waas suñu jën. Waas suñu jën, ñu dëbb suñu roof ak laaj, persil ak benn épice kadi. Ñu roof suñu jën, daldi xolli suñuy légumes, ñu dëbb suñu nokkos ak laaj, poivron vert, jaune, rouge, soble. Ñu teg suñu cin ci gaz li, def ci suñu dëwlin kadi, xaar ba mu tàng tuuti, def suñu yéet, yokk suñu nokkos, daldi def suñu tomate. Yokk suñuy légumes benn par benn, xaar ba mu baax. Bu loolu weesoo, ñu tey suñu ceeb bi cin bi baaxee, ñu xaar tuuti, daldi seppi suñu jën yi ak lijum yi, daldi sóor. Pour bëgëj bi, ñu baxal ko ba mu ñor, riij ko ak bouillon kadi.
Mes amours, sama ceeb bu weex a ngi nii, pare na, neex na, sell na, yomb na defar. Ma leen di jox dig daje ba suba incha Allah. Bon appétit.
Waañu madam Ndoye fi cafka yi daje, njaboot bi bëgg lu neex, añu mbooloo fi la dàkke. Ay madam